Allo Viviane. Tey la kañ?
Bésu le 8 mars.
Le 8 mars mooy lan?
Mooy bésu jigéen ñi.
Lan lañ ci war a def?
Sargal jigéen ñi.
Kan la Yàlla gën a sagal?
Jigéen.
Kan la Yàlla teral?
Jigéen.
Kan mooy bégal góor?
Jigéen.
Papa Thione daa fonkoon jigéen.
Duma ko fowee, duma ko kafe.
Jigéen kenn du ko fooyee.
Jigéen du fowukaay, du morso.
Jigéen dañ koy teral.
Jigéen dañu koy teral, kenn warul di koy dóor.
Nan la ñuy teralee jigéen?
Wan ko mbëggeel.
Wala nga may ko xaalis bu bari.
Ak lu ko mën a may, am na lu ko gën.
Lan moo ko gënal?
Toogal nga janook moom ni ko I love you.
Soo ko mënta wax I love you.
Nga ni ko dama laa bëgg ci sama xol, yaay sama amul bàyyi.
Dama laa bëgg ci sama xol, yaay sama amul bàyyi. Allo Viviane. Tey la kañ?
Bésu le 8 mars.
Le 8 mars mooy lan?
Mooy bésu jigéen ñi.
Lan lañ ci war a def?
Sargal jigéen ñi.
Kan la Yàlla gën a sagal?
Jigéen.
Kan la Yàlla teral?
Jigéen.
Kan mooy bégal góor?
Jigéen.
Papa Thione daa fonkoon jigéen.
Duma ko fowee, duma ko kafe.
Jigéen kenn du ko fooyee.
Jigéen du fowukaay, du morso.
Jigéen dañ koy teral.
Jigéen dañu koy teral, kenn warul di koy dóor.
Nan la ñuy teralee jigéen?
Wan ko mbëggeel.
Wala nga may ko xaalis bu bari.
Ak lu ko mën a may, am na lu ko gën.
Lan moo ko gënal?
Toogal nga janook moom ni ko I love you.
Soo ko mënta wax I love you.
Nga ni ko dama laa bëgg ci sama xol, yaay sama amul bàyyi.
Dama laa bëgg ci sama xol, yaay sama amul bàyyi.